Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, képp ku ñuy déglu ci Sénégal rek, di leen siyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di ñëw di def jàngat ci li nga xam ne moo fi xew diggante démb ak tey. Mel ne dafa dal ci kaw procès bi nga xam ne procès waa Pastef la, ci njiital Ousmane Sonko ak mboolem ñi ci àndal, ñi di ay militants, ñi di ay sympathisants ak ñoo xam ne daal Sénégal rek moo leen ñor. Man nag damay wax alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëfal Yàlla sunu borom, ndax moom rek moo xam li xew dëgg-dëgg, lu tax mu demee nii. Sama jàngat bii nag, li tax ma koy def mooy dama bëgg a wax fan lañ war a jëm ci combat bi fi mu toll nii, lan moo war a doon taxawaay bi, lan lañ war a def fii ak 2024. Loolu laa bëgg a def ci jàngat bi. Ci tàmbali bi nag, li tax ma ne alhamdulilahi rabbil alamin mooy Yàlla sun borom moom moo xam lan moo tax namul Ousmane Sonko nekk candidat. Te man gëm naa ne bokk naa ci ñi xam li tax Yàlla namu loolu. Ousmane Sonko moom, ñun bu fekkee dañoo jëfandikoo sunuy xel bañ a topp sunu xol, war nañ gëm ne du nekk candidat 2024. Bu fekkee dañoo jëfandikoo sunu xel nag laa wax, logique, li nga xam ne moo raisonnable. Léopold Sédar Senghor day wax ne la nu mu koy waxee sax, l'émotion est nègre, l'émotion est nègre alors que la raison est hellène. Senghor nee na nit ku ñuul moom émotion lay demee ci mbir yi, maanaam mbir xol lay jële mbir yi, affaire jaaxleeg mer wala tiit wala jàq wala stress, yooyu yëpp daal affaire xol la. Nit ku ñuul nag loolu lay jële mbir yi, jaaxle naa man day fi mu toll nii amatuma yaakaar. Non, non, loolu affaire xol la. Senghor ne nag bu dee nit ñu weex ñi, ñoom ñooy demee ci mbir yi xel, ñoom xel la ñuy demee ci mbir yi, logique, xool lan moo mën a nekk, ñu tegu ci yoon woowu. Man nag tey foofu laa leen di woo, dama bëgg ñu xool li mën a nekk, lu logique, li nga xam ne moo mën a nekk carrément, ñu dox ci te bàyyi affaire xol ak naan nañ ñaan ak nañ yaakaar ak Yàlla mën na lu ne. Loolu sëñ bi, loolu daal wax dëgg Yàlla, Yàlla woowuñu ci loolu daal. Yàlla boo xoolee Alxuraan ba mu jeex danaan man borom xel yi laay waxal, borom xel yi. Sama vocal bi nag man borom xel yi laa ciy waxal. Ousmane Sonko, atte biñ ko atte démb ca Cour suprême da koy xañ mu nekk candidat. Dañ ko war a attewaat, waaye bala ñu koo attewaat day fekk parrainage jeex, day fekk parrainage jeex. Kon du mën a am parrainage. Ku amul parrainage mënoo nekk candidat. Loolu jeex na. Ousmane Sonko pour élection 2024 moom génnee nañ ko ci, génnee nañ ko ci. Loolu na ko ñëpp xam, mu jeex, ñu jàll ci leneen. Loolu nag bala maa ñëw ci chronique bi, li ma tax a jóg dëgg-dëgg, lan lañ war a def, ci lan lañ war a jàll, mooy dama gëm ne Yàlla li mu namm moo gën. Ndax man damaa gëm ne Ousmane Sonko bu toogoon ci réew mii nekk président, xeex ba muy xeex pour nekk président, maanaam pour doxal, mooy gën a métti 100 000 yoon lim xeex jamono ji muy nekk opposant. Li koy firndeel mooy gis ngeen Mohamed Morsi ba mu ñëwee Égypte nekk anti système, di revendiquer li Ousmane Sonko di revendiquer, di xeex li Ousmane Sonko di xeex. Mohamed Morsi ba mu ñëwee nekk anti système ca Égypte, xeex ba agsi ci présidence, nga xam ne li ma xeex daanaka mën na 20 at wala mu ëpp ko, ànd ko Ixwaanul Muslimin, gars yi dañ ko liquider, dañ ko sàkkal pexe. Loolu moo dal tamit Sékou Touré ca Guinée Conakry. Ba mu ñëwee nekk anti système, bañ a ànd ak France, dañ koo liquider, dañ koo saboté, yàq réewam. Loolu moo dal Kadhafi ca Libye. Saa yoo jëlee am réew bëgg faa nekk président te nangu woo ànd ak système bi, nangu woo ànd ak France ak Occident, ñoom dañ lay liquider. Ousmane Sonko bu toogoon ci réew mi lay gën a metti. Wallahu yaalam wa antum la taalamuun. Yàlla li tax mu faaga mu gàntal bokk Ousmane Sonko 2024 moom moo ko xam, waaye man gëm naa ne mooy li gën ci Sénégal. Wallahi ay semaine semaine ngi nii ci ginnaaw, man yërëm naa Ousmane Sonko yërmande joo xam ne yéenewuma ko woon mu jot ci réew mi, ndax fi mu toll nii Sénégal yàqu na yàqu goo xam ne bu ko jëloon dina metti ci moom trop. Bu ko jëmoon, bu ko jël, bu jëloon réew mi, gëm naa ne Sénégalais yi dinañ ko weddi, te bu jëloon réew mi, gëm naa ne Français yi dinañ saboter Sénégal sabotage yoo xam ne Sénégalais yépp dinañ weddi Sonko. Gis ngeen ni ñuy saboté, gis ngeen Ablaye Wade 2011 niñ ko doon saboté, 2010 ba 2011, jàpp courant bi di xuyu xamaj.
Njëg yépp cher, gaz dootoo ko gis sax, waxuma la nga jënd ko mu cher, waaye doo mën a sax gis gaz boo jënd. Bi ñuy saboté Sékou Touré ba koo daaneel, xaalis ba lañ yàq réewam, dañ faa dugal ay faux billets. Faux billets yooyu sax la ma ci xam lépp duma ko wax. Bi ñuy saboté Mohamed Morsi ca Égypte ba ñoom buñ lay daaneel, population bi ñooy jug daaneel la. Ousmane Sonko buñ ko faloon, askanu Sénégal ci boppam ñooy jug ne ko wàccal, bàyyi réew mi, jegooñu. Mohamed Morsi bañ koy daaneel, mburu ci mburu lañ ko jaare. Système bi dañoo am doole te dañoo garaaw, te Sénégalais yi amaguñ yeewu teg xam ne système bi moo ñuy xeex. Ousmane Sonko bu jotoon ci bépp réew mi, bu jotoon ci bopp réew mi en tant que président pour mu doxal, Sénégalais yi amaguñ yeewuk ànd ak moom xeex pour mu mën a doxal. Système bi mooy ñëw xeex ko pour wàccee ko, ndax Sénégalais yi amaguñ yeewute googu. Ndeysaan, nii lañ xeexe Xaddaafi ba daaneel ko ca Libi. Ak Xaddaafi ku toll ne Xaddaafi, ban président moo gënoon puissant Xaddaafi ci àdduna? Te bañ ko bëggee xeex, askan wi ci boppam ñoo jug ne la wàccal. Nii lañ def Gbagbo ca Côte d'Ivoire, askan wi ci boppam la ñuy yàq seen xel, ñu jug manipuler leen, ñu jug wàccee la yow président bi. Sénégal àggagul foofu. Ousmane fi muy waxee, malheureusement, mais sénégalais yi àggaguñ foofu, àggaguñ foofu. Moo tane nag Cheikh Anta, moo tane Mamadou Dia. Ñañoo ña taseeloon askan wi ñoo leen xaw a raw tuuti ci mentalité, ci conscience, waaye ba léegi ñor gi des na, ñor gi des na, àggaguñ fi Ousmane di waxe. Seen peuple Sénégal àggaguñ ci jàkkaarloog système bi, te système bi, peuple bi, il faut ñu am conscience su jële fi système bi, mu ñu doog fi teg ab président mu mën a doxal loolu jàll. Waaye benn président rek nekk ci kaw bopp réew mi te askan wi àggaguñ ci conscience foofu noonu, loolu mënagul dem. Léegi nag ginnaaw loolu, ginnaaw muqaddima boobu, li ma gëm ne fi mu toll nii ci lañ war a dem mooy ginnaaw Ousmane mënul bokk ci élection yi, li ma gëm ne moo war a nekk mooy ñun ñëpp ñi nga xam ne ay anti système lañ, waa PASTEF ak ñi ñu àndal ci ay sympathisants ak ñi ñu àndal ci anti système bi, ñi nga xam ne réew mi moo leen ñor, ñun ñëpp ñu ànd am candidat boo xam ne dafiy mën a jële système bi, maanaam day mën a gagner élection présidentielle bii ñu jëm. Ndax mbokk yi, da ngeen a war a kontaan, da ngeen a war a bég. Li tax ñu war a bég mooy élection bii ñu jëm 2024, ñun mën nañ koo gagner, ñun waa anti système, maanaam candidat bi Pastef di yabal mën na koo gagner. Te ci même 2024 boobu wala élection ba ci topp 2025, bu ñu demee élection législative, kay nekk président assemblée nationale mën na jógewaat même Pastef, maanaam président de la république mën na jóge Pastef, président assemblée nationale tamit jóge Pastef, maanaam ñu gagné ñaari élection yépp. Foofu lañu war a jëm. Loolu nag lenn kese moo ñu koy may, mooy ñu am président boo xam ne day gagné élection 2024 te bokk Pastef, ndax kooku mooy koo xam ne bu toogee dina génnee Ousmane Sonko ci kaso bi, génnee mbooleem ñañ tëj ci kaso bi ci lu dul yoon, les détenus politiques, les otages politiques, ba pare delloo si waat parti Pastef légitimité am, ba parti Pastef mën a dem ci élection 2000, élection législative, maanaam mooy élection yi ñuy fale député yi assemblée nationale, ba Ousmane Sonko man cee bokk ba mën a nekk président assemblée nationale. Loolu lu mën a nekk la. Waaye buñ sàgganee ba loolu amul, réew mi ñu sàggan bam tàbbi ci loxo yi ku mel ne Idriss Seck wala ci loxo yi ku mel ne Amadou Ba, boobaa Ousmane Sonko day continuer di dee ci kaso bi, parti Pastef ñu tas ko. Li Macky Sall tàmbali woon, loolu mooy wéy, comme ni ko Amadou Ba waxee: "Si je suis élu, vous continuerez à diriger ce pays." Amadou Ba nee na Macky Sall, buñ ma falee day man, yow yaay continuer di doxal réew mi, yaay continuer di jiite réew mi. Lii la Amadou Ba wax Macky Sall, mooy li Macky Sall tàmbali woon mooy wéy. Buñ bañee loolu wéy nag, ñun askanu Sénégal, ñun waa anti système, nañ takkatoo, liggéeyloo suñuy xel te bañ a topp suñu xol. Buñ fi nekk di ñeeg naan Sonko force day bokk, loolu mënatul nekk logiquement, loolu mënatul nekk buñ sukkandikoo ci yoon rek, li yoon réew mi doxal, ñoom seen yoon. Kon léegi nañ interroger suñuy xel, liggéeyloo suñu xel yi, ñu dox jëm 2024. Candidat bi nga xam ne moom la Pastef di fal, candidat boobu sondage yëpp nee na mooy gagné élection yi. Sondage yi laa la wax de, ay sondage yu fiable ñoo ko wax. Pape Alé Niang rek démb waxaat na ko, Boubacar Camara waxoon na ko, nee na changement, alternance bu amul 2024 rek ci Pastef la.
Maanaam kii falu Pastef, loolu kii falu 2024, loolu ci Pastef kese, Pastef moo koy décider. Pastef buñ organisé woo ñoom, kii gagné élection yi ci seen parti lay jóge. Docteur bu jàmbaare boobu tamit wax na ko, Amadou Bamba Dieng, docteur Ahmadou Bamba Dieng wax na ko ca plateau Pape Alé Niang, émission bale passé, mu wax ne candidat Sonko moo gën a garaaw sax jëmmi Ousmane Sonko, ndax sénégalais dañuy sot. Ousmane Sonko liñ ko teg dafa metti te sénégalais yépp teg nañ ci seen bët. Ousmane Sonko saa yu sampee mbërëm ne kii laa yebal ci élection yi, sénégalais yépp dinañ votel kooku mu gagné au premier tour. Dina gagné au premier tour ak lu metti metti. Bu gagnéwul premier tour tamit dina dem deuxième tour, te bu demee deuxième tour mooy gagné. Bu ko defee ñu jëlee fi parce que ñu jëlee fi système bi. Kooku nag bu gañee, bu toogee ci réew mi, génnee Ousmane Sonko ci kaso bi, ñu doxal yoon, Ousmane Sonko nekk candidat ci élection législative ya pour mën a nekk président assemblée nationale bu ko neexee, comme ni Macky Sall defoon ak Ousmane Moustapha Niasse. Macky Sall jiite réew mi, Moustapha Niasse toog assemblée nationale 10 at. Ousmane Sonko bu ko neexee mën na def loolu. Maanaam Pastef yor réew mi, yor assemblée bi, yor palais bi, maanaam pouvoir législatif ak pouvoir exécutif. Loolu lu mën a nekk la, lu mën a nekk la. Waaye fi mu toll nii du waxtu dellu ginnaaw, du waxtu xaddi, du waxtu découragé. La Seydina Abu Bakrin waxoon: man kaana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat, wa man kaana yaabudu Allaha fa inna Allaha xayyun laa yamut. Foofu lañ toll. Ñun li ñuy xeex du jëmmi Ousmane Sonko mooy suñu objectif. Ousmane Sonko personnellement kooku du suñu objectif, taxuñoo jug, taxuñoo xeex. Li ñuy xeex mooy le Sénégal, li ñuy xeex mooy jële fi système bi. Loolu nag romb na jëmmi Ousmane Sonko. Boo xoolee waa Italie fan yee passé, dañoo dajale 100 millions, 100 millions pour jëmale ko ci système bi. Foofu ngay xamee ne ñun Ousmane Sonko xeexuñ pour jëmmam, dañuy xeex pour le Sénégal. Est-ce que 100 millions yooyu Ousmane Sonko da ciy dem tabax ci këram dëkk wala mu dem jënd ci oto? Non, non, 100 millions yooyu c'est pour le procès. Procès bi moo ko tax a jóg, waaye pas jëmmi Ousmane Sonko. Foofu ngay comprendre Pastef procès la, waaye du jëmm, du jëmm. Moo tax Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi, génn wala génnul, loolu ñun nañ ko tegani, nañ ko tegandi te ñu jëm ci l'essentiel, ñu jëm ci liy jëriñ Sénégal, mooy ñu jëfandikoo suñuy xel, teg fi candidat boo xam ne ñun ñëpp dañuy ànd dooleel ko mu gagné élection bi. Moo tax fi mu toll nii kenn ku nekk ci yéen maa ngi koy ñaan lam tàmbali woon ci téye ay carte d'identité bañ a pare ne kenn na ko def. El Malick Ndiaye waxoon na ne bu procès le 17 bi jàllee, atte bi bu jàllee, Pastef dina jublu ci parrainage yi. Fi mu toll nii rek parrainage jot na pour Pastef. Déglu leen parti bi bam ne nañ parrainel candidat diw. Lii lépp Pastef waajaloon na ko, moo taxoon ñu am cinq candidats yoo xam ne jëlee nañ seen fiche de parrainage. Ousmane Sonko waajaloon na baax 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 ne mën naa am mu dugg kaso. Ousmane Sonko waajaloon na bu yàgg ne mën naa am du nekk candidat. Loolu yàgg na, ay weer la ci ginnaaw bañ jógee ci élection législative yi la woon. Bañ jógee ci élection législative yi la woon, la leen dajale ñoom ñëpp ne leen nañ waxante dëgg. Damay bañ audio bi gudd, waaye nii la demee. Lii lépp Sonko xamoon na ko te waajal na ko, tegoon na stratégie bu yàgg, moo tax ñu am cinq candidats. Fan yii di ñëw nañ na ngeen déglu parti bi moo wax leen kan la ñuy parrainer. Yow ak sa waa kër ak képp ku la mën a déggal ngeen dem parrainer kooku te téye seeni carte. Bu vote jotee ñu woteel la candidat Pastef. Kooku bu gañee réew mi, génnee Ousmane Sonko, delloo siwaat parti Pastef, ñu gagné élection législative ya, Ousmane Sonko mën na nekk président assemblée nationale bu ko neexee, wala mu continuer procès ca ni mu ko gisee. Man daal lii mooy sama xalaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet yi nga xam ne yéen a ñuy suivre fii ci IYAT TV, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar. Bëgg nañu indi tuuti ay fàttali ci kàddu Sidy Lamine Niass wala ki nga xam ne moom mooy imam Alioune Badara Ndao. Bu fekkee ni dina disponible dinañ ko am. Donc li ma xam ne bëgg naa ci ñëw muy ñu xam bu baax que ni li nga xam ne moom la ñu terminé déglu nii, wax ju ama am solo, ju ama am solo la. Mais nag damay gis que ni sénégalais yi ñu ci bari, wala sax patriote yi ñu ci bari, liñ bëgg a dégg rek la ñu bëgg a gis ku leen ko wax.
Ousmane Sonko dafay bokk par la force, dafay bokk. En réalité, bu ñu xoolee li nga xam ne moom la état wu Sénégal doxale, te mooy su ma nee état wu Sénégal mooy Macky Sall ak justice am, bu ñu xoolee ni nga xam ne moom la ñu doxale, da ngay xam ne empêché nañ candidature Ousmane Sonko pour mu jàll. Kooku ñoom ñi ngi ci beneen phase. Bu ñu taxawee, xam nañ bu baax que ne li nga xam ne moom mooy Cour suprême démb mënoon na tracé rek, wala barki démb mënoon na tracé, wax ji jeex, mu delloo Ousmane Sonko li nga xam ne mooy ay droit am, mu dem jël fiche de parrainage. Le fait que ñu jël ko yóbbuwaat ko li nga xam ne mooy tribunal de Dakar, daf ñuy wone que ni rek ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, ñoom éliminé nañ ko. Tamit projet boobu ñuy wax ne dinañ ko attewaat, mun nañ dem ba parrainage yu jeex sax ñu soog ko yëkkatiwaat. Suñ paree, même ñu ci bari ñi ngi wax naan buñ ko joxee dëgg, buñ ko, mais yooyu yëpp ça importe peu. Même bu fekkee ne am na, même bu fekkee ne def nañ ko, amatul njariñ, parce que fekk na li nga xam ne soxlaa woon nañ ko muy être candidat à la candidature, mën a dem ci élection yi, mën a jaar conseil constitutionnel, loola noonu yëpp mënatul nekk parce que amul parrainage. Donc loolu mooy li nga xam ne lu fi jaar la. Kon bu ñu déggee ci li nga xam ne jaaree nañ ko ci, man dama ko yàgg a wax, mu ngi jël bay wax ne di jël référence ci Mohamed Morsi. Gis nga Pastef wala bokk les sympathisants de Ousmane Sonko dañuy xaw a nelaw ci lu baree baree bari. Man dama yàgg a wax que ni Ousmane Sonko fii gars yi jëm ak moom, te it lu mu yàgg a communiquer la moom ba pare nit yi bàyyiwuñ ci xel, mais Ousmane Sonko yàgg na wax lu mel noonu que ki nga xam ne moom mooy Ismaïla Madior Fall ak Antoine Diome. Ousmane Sonko alerté na ci liñ bëggoon def, génne ko ci liste yi, fexe ba du bokk ci élection. Loolu yëpp waxoon na ko, alerté woon na ci, mais lii di malheureusement duñ dégg. Bu ñu waxee Mohamed Morsi, Mohamed Morsi mi ngi wax ne que ni buñ fekkee ne fexe nañ ba même buñ éliroon Ousmane Sonko être président, les occidentaux mën nañu def seeni manigance ba charge ba pousser ñi nga xam ne ñoom ñooy population bi ci kaw Ousmane Sonko pour ñu exiger li nga xam ne moom mooy wàccam ci pouvoir bi, jëm ko jëlee ci li nga xam ne moom mooy pouvoir bi. Loolu lu mën a nekk la. Te it ñu yàgg naa ko jël référence Mohamed Morsi, Ixwaanul Muslimin moom la nekkoon, moo nekkoon partem, ci la demee présidentielle bañ fal ko. Mais bi ñu defee seen ay manigance ba wàcce ko ci pouvoir bi, yemuñu ci, dañu fexe dañ ko jiiñ terrorisme, tàggee li nga xam ne moom mooy parti Ixwaanul Muslimin ay terroriste, tas parti ba comme ni ñu def Pastef. Man avant ñuy tas Pastef waxoon naa ni fii lañ jëm, parce que Macky Sall buy jël référence dafay dem ba sës. Te procédure bi mu doxoon, bu mu doon doxal ak Ousmane Sonko, procédure Mohamed Morsi daf ci am te ne jéem a jàpp leader bi, ñi nga xam ne ñoom nekk ci parti bi, ñu am ñu ci jàpp pour layale leen que ne ñii ay membre lañ yoo xam ne dañu participer ci déstabiliser dëkk bi, dañu terroriser dëkk bi, fexe ba indi ay quelques li nga xam ne moom mooy ay détails yoo xam ne dañ ko teg ci taabal ji. Bu ñu jëlee Ixwaanu Muslimin, Mohamed Morsi, peuple bi dañu àndoon ak moom biñ ko tëjee, bi ñu tasee partem, bokk na ci li nga xam ne waxoon na ko mooy: yéen de dooleel ngeen ma ba ma egsi fii ma egsi, ngeen bàyyee ma nag loxo yi ñi nga xam ne ñoom ñooy loxoy tubaab yi, mooy loxoy occidentaux yi, parce que comprendre na ne que ni fii la jëm, fii lañ jëmoon ak moom. Lu mel noonu boo xoolee Ousmane Sonko waxoon na ko bu ngeen bi muy wax ne ndax pare ngeen, ndax pare ngeen. Aussi tamit mu waxaat beneen wax que ni sama yéen askan bi yéenay sama doole, bu ngeen demee ba nga xam ne bàyyee ngeen maag ki nga xam ne moom mooy état wu Macky Sall, bu boobaa it damay nangu dogal ba pare jël sama lépp wekku ko ci Yàlla. Loolu Ousmane Sonko wax na, muy ñaari mbir yoo xam ne nuroo la, donc muy ñaari procédure yoo xam ne yu nuroo la tamit. Li nga xam ne maa ngi ciy bàyyi xel, parce que damay dégg jamono bu nekk, damay dégg ay ñi nga xam ne ay sympathisants: non, bu ñu kenn wax ay affaire de numéro 2, bu ñu kenn wax ay affaire de plan B. Plan B moo gën bañ a am candidat, te ñoom bu ñu amul candidat sax moo leen gënal. Plan B moo gën Li nga xam ne moom mooy li ñuy teg nii, Pastef nand na jeu bi bu yàgg. Ci politique lañ nekk, cinq candidats lañ teg. Taman maa leen wax ne fan yii nii, te lu leer, fan yii nii ñu jëm, di ngeen dégg ñu ne tabb nañ diw mu nekk candidat, dem leen parrainel ko, wala tabb nañ diw ak diw ak diw. Dinañ tabb kenn wala dinañ tabbandoo ñenn ngir ñu dem parrainage, ndax it xeex bi dafa jeexagul. Nañ bàyyi xel que ni bu ngeen tabbee kenn tamit, su ma naan bu ngeen, bien vrai que damay wax comme li mu bëgg a wax, mais je suis pas de Pastef, amu carte Pastef, loolu moom na ko ñëpp xam. Mais li nga xam ne xam naa ko bu wér mooy bu fekkee kenn la ñu jël basé wu ci moom, ne moom lañ tabb, kooko jàllagul, parce que seen ay pexe ñii ci maatay la ñuy dox, maatay la ñuy dox. Mais bu ñu jëlee liñ naan jinax bu bëggee raw, il faut mu bari pax. Bu ñu jëlee diw diw diw, du ñàkk ñu mën a jàll. Te loolu décision bi mi ngi des ci Ousmane Sonko. Maa ngi gis ñuy wax naan dina def déclaration, même déclaration boobu man sama xalaat sax jàpp na ne dina jëm ci côté boobu, parce que en réalité foofu lañ toll. Pour que nit yi mën ko bàyyi xel, mën a préparer lu mel noonu, il faut ñu xam ne nag liñ naan lii wëy wëy na. Ousmane Sonko ñoom fexe nañ ba éliminer ko, fexe nañ ba nee nañ du bokk, ñoom def nañ seeni tic-tac. Ndax nag dina am candidat, ndax waa Pastef dinañ participer ci élection yi, loolu foofu lañ toll, ci lañ nekk. Te il faut yéen ñi nga xam ne yéenay jàppale Pastef ngeen comprendre jeu boobu noonu, ngeen comprendre foofu nga xam ne fi lañ toll, te ñu bàyyi di doxe émotion. Non Ousmane Sonko rek, non Ousmane Sonko bu dul moom du keneen, buñ fi teg du ma ko voteel, du ma ko jàppale. Loolu ku ko waxee yaa ngi waru, yaa ngi nax sa bopp, xamoo fi nga jëm. Donc il faut ngeen bàyyi xel lu mel noonu. Loolu lañu indi woon tey. Xam naa ne ci kanam dinaa ñëw ak li nga xam ne bëggoon naa ko indi ci ay kàddu yoo xam ne Sidy Lamine Niass wax na ko, vu que gis nañu président Macky Sall fan yi day wax ak arrogance, day wax comme ku moom nit ñi, day wax comme koo xam ne dafa jënd nit yi, day wax comme koo xam ne sénégalais moom daf ko daf moo ko moom. Loolu nag am na ñu ci alerté woon yi ci mel ni xeet yi nga xam ne moom la Macky Sall nekk di def nii. Sidy Lamine Niass amoon na ay kàddu yum ci waxoon, waaye situation bii Ousmane Sonko toll ak Macky Sall, bu ñu jëlee kàddu Imam Ndaw tamit am na lu mu ci waxoon. Donc yooyu noonu dinañ ci ñëwaat incha Allah. Dañuy yem foofu di joxe dig daje ci kanam incha Allah. Bu fekkee temps bi xaju fi tamit, dinañ koy indiwaat suba wala fan yi ci topp. Mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di joxe dig daje beneen yoon ci beneen waxtaan incha Allah.